Taalibe yi boobu ba tey nit ñi ñu ngi ci inquiété wu par rapport ak Covid 19 bi. Juste pour rassurer nit ñi ni que ni suñu kilifa yi jël nañ ci ay mesures yu important. Mën nañ dem seetaan benn reportage boo xam ne Abdou Aziz Sow Dabakh moo ñu ko defal, ànd ceeg adjoint préfet bu Dakar ak ki nga xam ne mooy commissaire des Parcelles Assainies. Mën nañ ko seetaan, dellu si waat ci plateau bi.
Bile bâtiment bu ñaari étage doonoon ab daara, li fi newoon ci ay taalibe ëpp 250, jàngalekat ya toll ci 21.
21 école coranique ñoo fi nekk, mais xale yooyu yëpp dañ leen dajale ci bâtiment bii ngeen di gis sama ginnaaw. Les enfants peuvent être évalués à plus de 250 allant jusqu'à 300 enfants.
Muy ñetteel bi yoon gannaaw ay waxtaan yu fi comité départemental de l'enfance teg tànk ngir jëlee leen fi ñoom ñëpp.
Suñu ñaar ñëw yu njëkk yi dañu ñëwoon pour waxtaan si ak maître coranique yi fi nekk fii di jàngal xale yi. Ñaari waxtaan yu njëkk yi dañ leen doon sensibiliser, xool nan la ñuy def ba améliorer condition xale yi.
Taalibe yooyu ñu jël leen, yab leen ci ay oto, yóbbu leen ci yenn centre d'accueil yi le.
Actuellement ñu ngi leen di denc ci centre benn bu ñu naan centre sauvegarde de Cambérène ak beneen bu centre Pikine Guédiawaye pour le moment, mais bu ñu leen defaree lépp li war ci wàllum sécurité ak tester seen situation sanitaire, dinañ leen dispatcher ci yeneen centre yi nga xam ne ñu ngi nekk ci département de Dakar.
Lile bokk ci xeex wopp bi ñu duppee Covid 19.
Oui, Nana.
Voilà, ne lii la ñu woon boobu ba tey nit ñi ñu ngi doon inquiété wu naan taalibe yi dans tout ça ils sont exposés, amuñu masque, amuñu gel, amaana sax xamuñu ni sax feebar bi mi ngi Dakar. Man am na ci ñoo xam ne jotoon naa waxtaan ak ñoom, mais boo waxee dañ naa la turu Yàlla la ñuy dundee, wala dañ lay laaj lan mooy Covid. Daa ça veut dire que ni sensibilisation bi àggul ci ñoom, ñi war a wax ak ñoom am waxuñu ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne dañoo fàkkee ci daara, ci mbedd mi la ñu nekk di errer. Donc ça veut dire que amuñu télé, xamuñu sax ni feebar mi ngi fi. Xëy nañu xëy gis ñëpp di takk masque, mu nekk loo xam ne ñëpp ñu ngi ci doon wax tout le temps.
Justement ci loolu il faut que ñu delluwaat ci Mansour tuuti, parce que Mansour, lii lan la démontrer en quelque sorte que problème mu taalibe yi, nguur gi mënoon na ci dara, dafa bàyyi woon laisser faire, parce que tey mënoon na ko régler, parce que tey bi ñu gisee ne que bëgg nañ ko régler, régler nañ ko.
Dara yow préfet bi taxawoon di wax nii, taax mi mu taxaw ngeen koy gis, nga foog ni taax moom moo gën daara ji ñu génnee xale, internat ba ñu génnee xale. Taax booba, taax bii ngeen di gis ci image bi moo ko gën. Dañ bàyyi naxaate. Mais gisoo karo yi wekkeeku noonu, gisoo karo yi, taax mi ngeen gis yéen image, nañ ma ko wanaat. Image bi ngeen gis tiim balcon bi tiim préfet bi nii moo gën daara ji ñu génnee xale yi. Moi je parle de l'image. C'est-à-dire lii mooy manque de respect. Mu nga génne xale yi ci internat, indi leen fii, nga ni fi nga leen indi mooy fi leen di musal. Dajale fi benn nombre de 200 wala 300 benn moment pour xool noo leen disperser ci ay centre. Fi nga leen dajale tey ak suba ak ginnaaw suba ba ginnaawaati suba, bu fekkee am na kenn ko am wopp ji, ñaata lañ fi mën a contaminer? Bu boobaa ñu tuumal ko daara yi. Exemple, benn taalibe dong moo am coronavirus à Thiès. Démb ba léegi presse yépp ñoo ko une. Tey bi ma xëyee ñépp a ko une. Pourtant temps yële passé am na lu mat cinq xale yu am coronavirus ay Casamance ak yeneen dëkk, mais defuñu ko benn buzz. Mais bu nekkee benn xale bu nekk ci taalibe, écoutez, gis nga mënuñoo fexe ba ñaar ñi duñu ànd ci Sénégal. Bu ñu bëggee xale yi ñuy encadré ci côté diine, ñu nekk papa, maman, ça va, piment, et cetera, loolu ñoom la concerné. Mais dafa am beneen réalité, bëgguñu xale taxawal ci mbedd parce que l'islam cautionné wul loolu. Mohamed xam na dara, yent moo ne man laa yarhamu saxirana laa yaarif xaqa kabirana fa laysa minna. Boo amee doom da nga koy yërëm, te ku yërëmu suñu ay ndaw bokkoo ci ñun. Mais bu mu nekk yërmande joo xam da ngay tricher, parce que yonent bi ne na kuy tricher bokkoo ci ñun. Mais ci coronavirus bi lu bëri la am ci daara yi ay tricherie la. Exemple, bu fekkee da nga ñëw ci sëriñ bi nga xam ni dafa bàyyi woon dëkkam ñëw fii di jàngale, nekkul ni day dund ci ndongo yi yalwaan, parce que saytu nga ni kii ay ndongom yalwaanuñu, mais internat la yor. Internat boobu dafa am autorisation pour ubbi internat, donc c'est un patron d'entreprise. Bu leen fàtte ni internat yi ne Sénégal ay entreprise lañ. Kan moo mës a gisagul ñu considérer internat comme entreprise, comme li ñu considérer école française privée yi comme entreprise? Et pourtant ce sont des entreprises comme école française ni mu nekk entreprise.
Mais duñ leen ci boole. Internat ba ngay dégg, parce que internat ba ña fa nekk ñu way di lañ, parce que internat ba ña fa nekk jànguñu, parce que internat ba ña fa nekk waruñu nekk chef d'entreprise. Te tey bu mu ubbi woon internat te amu autorisation inspection d'académie wala inspecteur inspection départementale de l'éducation, dañuy ñëw tëj ma. Donc internat bi dafay am autorisation, mais le fait que ñu fay jàngale alxuraan, ña fa nekk ñu leen di woowee taalibe, ka fay jàngale ñu koy woowee sëriñ, parce que am na stigmatisation boo xam déjà juddu na. Du ñu jàpp ne ay patron d'entreprise lañ, ba tax na bu ñuy ñëw di génne ndongo yi, Macky Sall dafa jël décret, président de la République, ni élèves yi bu ñuy jàngi telle date ba telle date. Mais circulaire boobu na demaale ba ci internat yi, ñu ni leen telle date ba telle date, collaborer leen ñu delloo xale yi ci seeni ay waajur. Pourtant am na ay internat française, école française am na yu def internat, dañu teel a lijjanti, teel a placé seeni ay doom, yóbbu leen ci seeni ay waajur. Non, non, mais du ñu encadré ñi, dañu leen bàyyi ba kët ba mu ni kët ni jonn, ñu ñëw tëj école bi. Et ki moom école bi chef d'entreprise la, yor famille, di dundal ay nit, doon fayee ko weer, parce que ku ne internat boo fa yóbboo sa doom da nga koy fayal weer. Mais ñu jël ñu ber ñu duggoon ci benn ghetto boo xam ni ñun ñooy vache folle bi, ñi nga xam ni amuñu métier, soi-disant ay conseiller président, di dal daara yi, dal ndongo daara yi, di dal xale yi taxawàllu ci mbedd mi. Da ngay gis xale bu tël nekk ci mbedd mi, ñu ni taalibe la woon, dafa fàq. Kan moom sa gis xale bu fàq ci daara yi te annoncé wuñu ko? Xale yi nekk ci mbedd mi fàq seen kër laa ni ñu ëpp fuuf xale yi fàqe ci daara yi. Ce sont des ay mensonges la. Xam nañu ce qui se passe. Amul. Défier naa ñi nga xam ñoo yor direction de l'enfant, défier naa leen ñu àndandoo wàcc sur le terrain ak ay caméra ki journaliste, ñu choisir xale yi fàqe seen kër ak xale yi fàqe ci daara yi, ñu comptabiliser, xool ñu fàqe seen kër laa ni ñu ëpp fuufi ndolle. Mais ku ñu gis ci mbedd ni daara la, daara moo amul bàjjen Sénégal.
D'accord, Nana Moyel.
Désolé.
Voilà, donc d'après Niokhobaye Diouf, moom mi nga xam ne moom mooy directeur de la protection de l'enfant, moom nee na jë 1500 xale.
Alaaji nga ne.
Moom laa doon wax sax, moom laa wax ni défier naa ko, na ñëw ñu ànd ci mbedd bi, ñu yor caméra ak ñëpp, Sénégal yëpp di ñu xool, ñu comptabiliser xale yi nekk ci bàyyi ba élément am jàll, ma tontu ko, ñu xool xale yëpp ñu fàq ci seen kër mu ëpp foofu ñu fàq ci daara yi.
Donc
Mais daara amul bàjjen Sénégal.
Lu Niokhobaye Diouf moom nee na 1500 xale ñoom jot nañ leen yóbbu ci seeni famille, mais ba tey rek mu des ay xale ba tey ñu ngi ci mbedd mi di traîner. Donc c'est un peu inquiétant et c'est alarmant aussi boo déggee 1500 yóbbu nañ leen te ñu ngi continuer di gis ba tey xale yi. Donc dafay rejoindre li nga xam ne moom la Mansour di wax. Ça veut dire que du taalibe yi kese ñoo ci nekk, ñi ci bëri ñi ci nekk ay fàqmaan lañ. Fàqmaan yi aussi instant bii nii ñoom ils sont exposés parce que amuñu masque, xamuñu sax li xew. Ñu ci bëri dañuy xëy xëy gis nit ñi di takk ay masque ak ñoom seen. Donc li nga wax sànq ci sa début waxtaan nee nga est-ce que état bi bëggoon li yëpp dañ du dañ bu yàgg, moom la question bu nga xam ne instant bi moom la ñëpp di posé wu. Pourquoi ñu xaar ba léegi nii soogaa di mën a ne benn xale dootul traîner ci mbedd mi? Parce que quand même, qu'on se dise la vérité, nekk talibé ak nekk délinquant, c'est diamétralement, ouais, c'est différent.
C'est différent, effectivement.
Il faut aussi nit ñi ñu xam loolu.
Merci Nana, xam naa dinañ ñëwaat yaatal question yi nga jot a soulever, mais il faudrait que ñu dem ci beneen rubrique, seeti kii di Nafi Dieye ak actu réseaux sociaux. Nafi Dieye, tey lan nga ñu indil? Lan la réseaux sociaux yi xëyee? Lan la ñu fësal?
Voilà, nen xanaa ma nuyuwaat la rek, ñuy ñi nga xamante ni encore une fois ñoo ñuy seetaan depuis sànq sur le grand plateau, waaye itam sur la chaîne leader, comme ni ñu koy defee.
Déjà
Ah, Aïcha, ak sur réseaux sociaux
actu réseaux sociaux wala kii rubrique accord
voilà. Waaw, man tey ak ci réseaux sociaux, suba bu ñu songee koor gi rek ñu xool suñu people yi naka la ñu koy woore.
moom nga indi.
Ñu tàmbali peut-être ak image bi. Jour xëy na réseaux sociaux yi dañu koy xëyee, mu di le point sur le Covid. À chaque fois dañuy faral di wane image bu nga xamante ni dafay joxe la situation du vendredi 24 avril 2020. Li nga xamante ne xëy na moom moo ci yokku mu di benn décès bi nga xamante ne annoncé nañ ko ce matin vers les coups de midi. Neen bu ñu jógee foofu xëy na dañuy wax ci hier conseil des ministres bi nga xamante ni njiitu réew mi amal Na ko waa mouvement boobu lee di noppiw ma nekk ay activiste blogueur sur Facebook, ñoom daal dinañuy décortiquer pas à pas xëy na ni nga xamante ni noonu la njiitu réew mi ak ay ministre am ñàkkee di fullaal feebar bi di Covid 19. Fi ñu njëkkee nag moo di njiitu réew mi ca ba mu wootee woon, comment dirais-je, woo acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi yëpp pour ñu jàppale ko ñu daan boobule feebar, ni nga xamante ni noonu la leen jege woon, xëy na respecté wul woon distance 1 mètre bi, waaye wax nañu itam ni am na ñu nga xamante ni jot na leen serrer la main. Ñu ñëw ba tey ci conseil des ministres bi, jàpp nañ ni ñoom ñooñu rassemblement la ñuy def, waaye itam gis nañu ci yenn ci ay médias seen ay ministre am dañuy faral di bokk micro ak yenn ci ay nit, waaye itam seeni masque duñu koy faral di def ci seen ay bakkan, dañ koy wàccee fi nga xamante ni moom moo.